Nga xam ne moom université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, pour la première fois, parce que université naam bërëb la boo xamante ne bëri na lu ñu fay nemmeeku ay fippu, ay manifestation, ay étudiants yoo xamante ne leen jaral ñu dem université, dem ci fa nga xam ne plutôt moom mooy campus social, dem ci ay restaurant yoo xamante ne muy Self, muy Argentin wala Central, dugg fa sax def fa ngénte tubaab, ba ci sax fa nga xam ne mooy Claudel, resto yi fa nekk, dugg fa def ngénte tubaab. Mais su fekkee ne interroger nañu histoire, pour la première fois ñu gis la am ca faculté de droit, di lenn ci li nga xamante ne mooy ay bagages su jàngkat yi, maanaam les étudiants, ñu daggate ko, yàq ko, lenn li ak nañu ko fa def yépp. Donc c'est tout à fait normal. Man awma yaakaar ne ña nga xam ne ñooy étudiants, ñoom ñoo dugg ca seeni bërëb fa nga xam ne fa la ñuy jàngee yàqate loolu. Ce sont des personnes extérieures, man loolu laa jàpp, ñoom ñoo dugg def ñaawteef boobu. D'où aujourd'hui l'importance wala boog déjà li nga xam ne moom moo mën a am mooy ñu sécuriser ba nga xam ne une personne extérieure du mën a am sañ-sañ pour dugg université bu manifestation amee ba dafa yàq loo xam ne bu doon étudiant bi du tiim bagage boo xam ne moom lay jàngee ba pare di ko yàq.
Très bien, mi ngoog Fatou Abdou. Ci jamono jooju, plateforme bile di F24 daal nañuy dalloo ni ki tey ci ngoon lu jëm ci dialogue du peuple bi ñu lancé woon. Waaye balay boobu, ni ki tey ci suba, xam ngeen ne amal nañu dialogue waaye tasatu xibaar yi. Wax nañu ne li leen yëkkati du leen lu dul fexe daal ba sensibiliser citoyens yi ci responsabilité ak surtout ñoom nu nu gisee doxalinu ko réew mi. Première phase bi, muy phase bu njëkk mi nag, daañu waxtaanee jafe-jafe yu ko ñetteelu ko mandat yi nga xam ne bokk na ci seenu ko xeex wu njëkk, waaye itam xool ana yan yoon la ñu mën a jaar ngir am justice bu nga xam ne ñëpp ci mën a gis seen bopp. Yeneen ñaari thématique nag daan ko waxtaanee ginnaaw gi bu tabaski wi jàllee. Ca noonu itam, buñ ca noppee, ab mémorandum daan ko xaatim, daal di koy jagleel askan wi. F24 mi ngi doon amal ak janoog waaye tasut xibaar yi ni ki tey ci suba ci siège mouvement Gëm sa bopp. Nanga ko bakkee ko.
Tey bile lay tàmbali waxtaan yu yaatu yi mu dippee dialogue du peuple, muy dialogue boo xam ne ci ñaari pàcc lay am ci diiru ayu bés bi yëpp, ñu fas yéene cee waxtaanee ñaari ponk.
Benn bi mooy wan nit ñi fi nekk tey mënuñu am troisième mandat, ñoom ñoo layal seen bopp pour que duñu am troisième mandat. Ñu fàttali nit ñi itam ne dëkk bi li tax mu nekk ci guddi gu bët setagul ñaar dong la. Benn bi mooy troisième mandat bi mu yóotu ak pour mu jot ci justice à deux vitesses bi nga xam ne moom la nekkee.
Ginnaaw tabaski bi ci la ñuy jublu ci yeneen ñaari thème ñeel ñaareelu pàcc seen dialogue bile.
Bu tabaski weesee, ñu jël 15 fan yoo xam ne yeneen ñaari thème la ñu waxtaan. Benn bi mooy lii tax ñu sampaat constitution bu baax, tax li nga xam ne moo fi ne, maanaam président boo xam ne mooy buur di bumi, lu ko neex mu def ci réew mi, ba loolu dootu fi am. Loolu buñ ko tënkee, waxtaan également ci élection yi, naka la mën a demee ba nga xam ne Sénégal ay élection libre, inclusive et transparente fi am. Ñaari waxtaan yooyu bu ñu ko tënkee, jël lépp nag taxañ ko ci benn téere bu ñu wax mémorandum. Bu téere boobu ñu wasaare ko, jox ko ñëpp, ñu xam li nga xam ne mooy conclusion du dialogue du peuple.
Lu mooy ay atelier di ay ndaje yoo xam ne kàngam yi dañ ciy teew ngir waxtaanee thème yi, ay débat ak i wecconte xalaat dees na ko amal itam ci réseaux sociaux yi ak ci yenn kër taskatu xibaar yi.
Nanga ko bakkee ko. F24 du ci yam, ndax fas yéene nañu amal ak mobilisation bu yaatu ci 14 fan ci weeru sulet gi nu jëm, bu ñu sukkandikoo ci coordonnateur ba di Mamadou Mbodj. Loole ngir ñaawlu ba fu ñaawlu yem lu jëm ci wàllu coupure ñu nemmeeku jëm ci ay signalu télévision wala sax xoqatal gu ñuy def ci taskatu xibaar yi, ba sax nag lu jëm ci blocus wu ñu nemmeeku ci kër Ousmane Sonko. Mamadou Mbodj.
Li nga xam ne dafa jaaduwul mu jóge fi, maanaam tey coupé nañ signal yi Walfadjri, loolu du dëgg, du yoon, teguñu ko fenn. Ñu ngi bloqué blocus kër Ousmane Sonko te teguñu ko fenn. Am na ay personnalité politique yu bari, journaliste yu bari ñu ngi ci kaso bi te teguñu ko fenn. Ñu ngi nekk ci régime boo xam ne régime de terreur la, boo xam ne il faut ñu dindi ko. Arrêté poursuite judiciaire yi nga xam ne utuñ ci dara lu dul liquider ay adversaires politiques. Loolu yëpp pour ñu dindi ko fi, dañoo war a ànd manko ci le 23 juin. Ñëpp sol lu weex, ku mënul sol lu weex, téye lu weex. Bu fekkee da ngay takk benn morceau bu weex sa buntu kër, wane ne sénégalais yi ñu ci gën a ëpp d'accord ñu ak li mu Macky Sall nekkee. Bëgg nañ le 14 juillet bii di ñëw, booba tabaski passé na, def benn manifestation bu mag a mag a mag.
Mi ngoog Fatou Abdou, laataa ñuy yëkkati kàddu ci mobilisation bi, lu njëkk def nañu seen lancement jëm ci dialogue du peuple, pencum Sénégal noonu lañ ko tuddee. Li leen gën a yitteel mooy xeexum ñetteelu mandat ak surtout justice bi nga xam ne dañu koy laam-laame ne dafa maanaam tëddeewul njaaxaandaay. Ban jàngat la ñu mën a def ci boobu léegi lancement wu dialogue?
Et je pense que ñaari thèmes yooyu nga xam ne jël nañu ko yëpp, ce sont des thèmes d'actualité boo xam ne aujourd'hui mënoo toog benn ayubés te dégguloo ñu ci wax wala sujet boo xamante ne dina laal loolu indi ko aujourd'hui sur la place publique. La justice à deux vitesses, malheureusement bëgguñu ko, mais doxalin yi Sénégal loolu lay nuru, muy mu mel ne dafa am ñoo xamante ne bu ñu defee wala bokk ñu jege nguur, en quelque sorte ils sont intouchables, wala du sori wala du dem fenn. Am ñoo xam ne parce que parfois dañu jàpp ne dañu contre nguur, seeni mbir bar lool, seeni mbir également dem ba ñu leen di nëbb jant bi, seeni mbir di yegg foo xamante ne pourtant mënoon na am sax li ñu dippee tolérance. Mais non, loolu day renvoyer ci li nga xam ne day jox dëgg nag ñiy wax ne Sénégal dañu am une justice à deux vitesses, maanaam tëddeewul njaaxaanaay pour yamale ñëpp comme ni ñu koy waxee, nga xamante ne ñëpp ay justiciable lañu. Kenn ku ci nekk boo amee ak yoon loo xam ne moom nga jotee, war nañu laa àtte en toute impartialité. Naam nag terewul ba tey mënuñu génnee Sénégal dëkk la boo xam ne am na ay juges yoo xamante ne qui sont très intègres, am na ay magistrats yoo xamante ne ñu ngi def seen liggéey comme nu mu waree. Mais souvent nga dégg politique yi di leen ŋaññi ci li nga xamante ne moom mooy seen doxalin par rapport à certains dossiers. Da ngay gis rapport Cour des comptes, après doo ci am benn suivi boo xam te dañ ko ci dégg, te pourtant ñenn ñi dañu waxoon ne dañ ci war a dugal wàllu ko yoon, fan la ci yoon toll pour nga am information, c'est tout un problème. Gis ay dossiers yoo xamante ne dañuy wax ne lii dañ ci teg kudd wala lii dañu koy yóbbu kalaame ko ci kanamu yoon mu aboutir à quelque chose. Maintenant, ce sont des exemples aujourd'hui yuy teyloo xelu ñenn ñi et jox dëgg parfois ñu jàpp ne justice boo xam ne dafay parfois féete boor la ñuy am ci Sénégal. Te man ma jàpp ne quand même justice bu juge yu intègre mi ngi Sénégal. Beneen bi muy cette question de la troisième candidature, on en parle parce que aujourd'hui c'est un sujet boo xamante ne waroon nañu ko évacuer depuis. Man dama jàpp ne sax échec la pour toute la classe politique, parce que li ñu xeexoon en 2011, malheureusement moom la ñuy xeex en 2023. Li nga xam ne F24, M24, M23 moom la xeexoon, moom la F24 di xeex. Ce sont les personnes qui se retrouvaient de l'autre côté démb, ñoom ñoo ñëw de ce côté aujourd'hui pour xeex ko. Et loolu ñi nga xam ne ñoom ñoo ko waroon mettre fin mooy sunu ay gouvernants, ñi nga xam ne ñooy jiite ba cette question là dootul ñëwati encore sur la place publique.
Mi ngoog Léopold, bokk na ci leneen lu leen soxal ci seen wàllu xeex, d'ailleurs moo leen di dajale sax le 14 juillet. Muy coupure signal yi ñuy gis yenn ci ay télévision, yenn ci ay journalistes yi ñuy xoqatal, ba ci sax blocus bu ñu nemmeeku ca kër Ousmane Sonko, ñu jàpp ne awul yoon.
Waaw, loolu dañ ko war a ñaawlu parce que véritablement loolu warta mun a am si Sénégal. Pendant des années et des années di nga gis ne que la presse à chaque fois donc li nga xam ne moom la war a matal ci li muy war ci liggéey ga muy def lañ koy matal yenn saay. Mais suñu demee ba ci biir nga gis politique yi yenn saay tamit dinañu bëgg a xoñañal ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk maanaam ci presse bi. Te loolu nag ñaawteef la boo xam ne ni je crois savoir que politique yi waruñu ko mun a nangu. Même waa F24 l'on leur dit ne que ñoom ils vont faire un dialogue avec le peuple. Mais comment, naka la ñuy mun a dialoguer avec le peuple? Soo ñëwee par exemple nga gis 27 000 yoo xam ne ñi ngi nekk fële, ñu wër la, ban dialogue moo fa mën a génn? Parce que dialogue bi man je crois savoir ni que ñi nga xam ne ñoom ñoo péete kaw ak ñi nga xam ne tamit ñoom ñoo formé li nga xam ne ni mooy seen organisation, fas yéene tamit fexe ba nga xam ne nguur gi dina dégg seen baat mu jéem a rectifier. Ci loolu la ñu war a liggéey, mais liggéey ci ay maanaam rencontre yoo xam ne askan wi ñëppay wàcc ñëw fekk fa nekk fa ay benn say boo xam ne bul xam lan moo fay jóge. Yenn saay ay bakkan mun na faa rota ak yéen. Donc am na loo xam ne ni tamit il faut que suñ ko buggee waxtaan nañ ko waxtaanee de la manière la plus sélecte possible, ku ci nekk mën a may sa morom li nga xam ne kàddu gi, ndaxte Sénégal ñun ñëpp a ko bokk. Dañ koy ki dañ koy duñ ko penco, dañ ko war a penco parce que.